Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen jaar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu bu sarchi diino mu sarchi daat, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Gunaas.
Responsable moral bi lay wallaay, loolu moom moo neex ci émission bi. Loolu dafa neex wax Yàlla.
Tey ñu ngi fii si Gunaas, ñu si champion muy Alioune Seye numéro 2, l'enfant chéri de Guédiawaye. Mu nekk xale boo xamante ni macha Allah, gars yi nag nee may bàyyi wax xale waaye mënul ñàkk. Ah, gannaaw na ba mu bëre combat am ak ki nga xamante ne moom Modou Anta Seye 2, kon nuñ ko waxee rek, mu nekk koo xamante ne macha Allah, toujours noppi nekk ci li mu war a nekk. Mu am combat boo xamante ne nag ñu bari dañ ko yàgg a wax muy Alioune Seye 2 Quench, mais bis boo lan noo ko ci waxee?
Waaw, bis boo gis rek bis lay xaar.
Bis boo gis bis lay xaar.
Tey bis la, suba bis la, bis bu nekk la ca war a.
Tey bis la, bis bu nekk ak la ca war a xew. Moo war a bëree ki nga xamante ne moom mooy Quench boy, sama copain, l'enfant chéri de Bargny, alam lébu naka fekk Bargny, di ko ziar bu wér a wér moom Quench, di ko jaajëfalaat. Alioune Seye numéro 2 Quench, un combat très technique nag, ñoom ñaar ay bërekat lañ macha Allah. Mu nekk combat boo xamante ni mi ngi am le 28 avril, mu ñu boole ko ci li nga xamante ne moom mooy ci CLAF Gaston Production. Gannaaw nag coow li muy Zarko Farou Jar, kon ni ñu koy waxee rek, ruube làmb ji. Mais Farou Jar instant bi ba tey dafa nekk ci contrat kii wala Quench, ndax dégg nañ ñi nga xamante ne moom mooy Jibi Samb lu mu wax, mu ne ñoom ñaar ku ci daan, ndax Quench la jël li nga moom lañ ko jox, mais à condition que mu daan. Su fekkee daan na, Quench mooy bëre, bu fekkee dafa daanu, Alioune Seye 2 lay bëreel, ndax ne ñoom vainqueur la ñuy jël. Loolu nag ki nga xamante ni moom mooy Jibi Samb moom moo wax loolu. Mais ak lu mënti xew, Alioune Seye 2 ñu fas yéene waxtaan ak moom combat am ak Quench, waxtaan naa rek moom instant bi situation làmb fu mu nekk ak écurie Walo. Fan yii moom écurie Walo dafa xaw a am ay kii, ay affaires yooyu noonu, dañ koy bàyyi nuyoo ñu dugg si waxtaan bi. Seye 2 maa ngi lay ziar.
Fatima, maa lay delloo ziar. Gannaaw baaton billahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbàkke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, suñu borom defal leen tawfiq ak taysir. Di ñaanal sunu maam maam góor gi Njaay, sunu borom xaare ko àjjana yi kawee ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñi nga xamante ne jóge nañ ci appel bi, sunu borom defal leen tawfiq, lépp luñ fa ñaan rek sunu borom def ko ay yiw yu baree baree bare. Ñi nga xam ne jóge nañ ci Kazu Rajab bi tamit, sunu borom defal leen jàmm, defal leen sutura, defal leen tawfiq. Di ziar képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Di nuyu waa écurie Waalo yëpp. Su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo Pam Mbaye, président de la république bu écurie Waalo, jël sunu coach bi Arona Sall ak Souleymane ak Mambu rek, jàll nañ ko ci waa écurie bi yëpp. Di nuyu waa Géejawaay fépp fu mbër nekk rek, maa lay jox sama loxo, di woo ñëpp ci combat bi ci kàttanu Yàlla.
Nuyoo bi am na solo, mais Seye 2, kon ni ma ko waxee woon sànq, ñu gis ne Alioune Seye 2 heure bu bëree day nekk ci ruqam toog, donte adversaire yi bari woon na ñu doon wax Alioune Seye 2, Alioune Seye 2, mais Alioune Seye 2 pat beeg organisé bi, ndax chaque jour mi ngi ci entraînement, mais doo ko dégg mukk muy polémique wala muy wax. Loolu lan la?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek, jagleel suñu borom la. Ñu naan jàmbar amul, ku Yàlla dimbali moo fi nekk. Loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, ndey mënoon nañoo xiir ñu nekk ci leneen, nekk ci ñi nga xam ne dañu am bruit, mais comme laal la ñu Yàlla cërale moom, dañ ciy sant Yàlla te loolu kontaan nañ ci. Waaw, moo tax nag bu ñu amee combat dañ ciy nekk, bu ñu amee combat nekk suñu ruq rek, nekk ci lu ñu war a nekk. Waaw, ndax ci loolu la ñu yor tamit. Waaw, te nit ki tamit liñ la yar lu waaye doon mu dëgër. Waaw, ci loolu lañ nekk, waaw.
Ñu gis ne proposition yi bari woon na macha Allah, Alioune Seye 2 ak diw, Alioune Seye 2 ak diw, mais tey proposition yooyu noonu, est-ce que tey ñu gis sa combat Quench bañ ko yàggee wax yàgg na, mais bu ñu waxee da nga naan combat la, am na yeneen combat ñu la doon wax, sa combat Quench choix la wala da nga jàpp ni moom moo fi sës?
Waaw, non, choix la du choix. Boo déggee choix la moom mooy ñi war a bëri dañoo war a bëri rek. Man nekkuma fi di mettil affaire yi, di yóotu loo xamante ni da lay wóor ne fii ba gannaaw suba ñii Xam nga dañuy tëgg wandil di la bañ a jël. Da ngay wax ñi nga xamante ni ñoom nga war a bëreel, te nga xam ne promoteur bi ñu ko démarché du nekk loo xam ne day compliqué. Te am na combat yoo xam ne boo ko bëggee pour promoteur bi démarché ko, day nekk lu compliqué loo xamante ni mooy loolu. Te man nekkuma ci yooyu. Bëri moom mooy sama métier. Soo bëriwul du am loo yóbbu ngewel. Kon ñun bëri rek moom moo ñu war. Bëri ñi nga xamante ne nga war a bëri ak ñoom, nga bëri ak ñoom. Te Quench ci la bokk, moo tax ma jël ko.
Ñu gis ne Quench dafa jóge ci ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose. Alioune Seye 2, combat am ak Lac Rose, ñu ngi ci doon wax, ñun yaakaaroon nañ sax combat boobu dina taxaw, mais combat boobu lan moo ko yàq? Ak sa combat ak Moussa Ndoye, déggoon naa ko fi, sa combat ak Ama Neex, combat yooyu après du am suivi, ñoom ñooy bañ wala problème mu cachet la, wala yow yaa leen porté wu choix?
Non, du question de porter choix rek. Moom mooy li may wax rek, ñi ngi fi lim yëpp samay adversaire potentiel lañ. Mënu ma leen bañ, moom mënuñu ma bañ. Def naa fi interview, waxati ko, waxati ko. Mooy li may wax, ñi war a bëree dañuy bëree, mais làmb ji moom moo bëri ay moytu. Ñenn ñi doo comprendre, tapet sax nga leen mën a tuddee, ndax tey defuñu fi loo xam ne defoo, ñoom defuñu fi loo xam ne defoo ko, wala yow tamit defoo fi loo xam ne ñoom defuñu ko. Kon ñu war a bëri dañuy bëri rek, mais xam nga gars yi ngi ciy seeti nit mu naan noo di ay prétexte. Moo tax man bëri di daan rek ma jik. Su ma toogee samay victoire damay am problème adversaire. Waxatuma la ak tey mooy kii ci la ñuy wéeru di am prétexte naan non, ci kii defet la jógee, c'est-à-dire xam nga moo tax may ñaan Yàlla di ma suturaal rek may am ndam.
Ñu gis ne Alioune Seye 2 ñaanatuñ ko Yàlla, ah, ndax Alioune Seye dinañ toog di année blanche, mais ñu gis ni changement bu bari dafa am ci côté communication la, wala Alioune Seye 2 mafia bi instant bi côté mafia la, ndax gis nañ ni macha Allah Alioune Seye 2 année yi passé mi ngi bëri, macha Allah. Gis nañ ren su ma juumul sa combat ak Quench bi day nekk année boo xam te ne bëri nga ci deux fois.
Waaw, loolu dañ koy sant Yàlla rek, ñu koy sant Yàlla rek. Comme sama papa Kayre, maa ngi koy nuyu au passage, li muy wax Yàlla xamul lu war, lu jot la xam, lu jot rek Yàlla def ko. Gis nga nit boo gëmee Yàlla da nga koy wóolu. Man ci loolu laa nekk, ci laay xëy, ci laay gontu. Ba tax na sama àdduna yàkkamtuma ci dara, damay jàpp ne lépp lu jot rek sama jëmm ji, wallaahi laasim sunu borom du ma ci xaar. Ba tax na xaar bi yëpp moo indi lii yëpp rek, moo waral mën naa sax bëri 10 combats saison bi, ndax loolu muñ naa ko fi, xaar naa ko fi, gëm naa ko sama bopp. Moo tax lépp lu ma am ci làmb rek, wallaahi lazim jomm ma. Ba tax na damay nekk ci li ma war a nekk rek, lu ma Yàlla cërale ci làmb ma xam ne noonu la war a demee. Mais bëre ñaari combat ak bëre 10 combat, su ma ko defee saison bi war naa ko def, ndax toog naa ay année blanche yoo xam ne da doon tar, ay ñaari année blanche, te damay jóge si victoire. Kenn du xam lu taxaw doo bëree, ñii la war a bëree yow du ñu bëree yow. Xam nga nga nekk sa ruq rek di gëm Yàlla, di muñ, di xam nga di deew ak sa ngor. Kon bu Yàlla dogalee tamit combat yi tegloo, dañ koy sante Yàlla rek, di ñaan Yàlla xeeb doole.
Alioune Seye ba mu commencé jël booy yi ba tey nga jël Quench, te booy yi nga bëreel ak Quench am na différence li nga jël?
Waaw, am na différence, amul différence. Waaw, ndax ñooñu ay champion lañ comme Quench. Waaw nag làmb ju ne làmb la. Quench mbër la, champion la, ndaanaan la, def na lu ne ci làmb. Boo gisee suñu combat taxaw, looloo ko war. Tey moo fi deful woon dara moom du ma jël. Tey moom bu fi deful woon dara man du ma ko jël, wala mu newoon ci saako bi du ma ko jël. Te Yàlla dogal na ñu war a bëre rek, dañuy bëre. Waaw, noonu la demee, mais adversaire yëpp ay adversaire lañ. Certes bii bu ma ci jógee, comme ni ma koy waxee rek, am na feneen fu may yóbbu. Ba tax na combat la comme yeneen combat yi rek. Man moom combat du ma barki maam Serap Fall, suñu waa kër dañuy jommi ci man. Wallahi la azim, man damay toog ba jàpp ne sax man awma combat. Ndax xam nga rek, comme ni ma koy waxee, li ngay def boo ko mënee dara du la gaaw a yëngal. Am na su loo xam ne boo koy wax day nuru naagu te fekk du naagu. Loolu gëm sa bopp la, gëm sa bopp bu ëpp day nuru naagu te du naagu. Li may wax noonu looloo nekk si man. Combat du ma teree nelaw, comme boog amaguma adversaire bi ma teree nelaw boog. Voilà.
Barke booy mi laa ilaha illa Quench day bëre, day xëcc mbaal. Laa ilaha illa Quench booy laa la wax de.
Quench lu muy def rek maa ko njëkk a def. Quench maa ko jiitu ci làmb, maa ko jiitu ci làmb. Bu dee bëre mbapat maa ko njëkk a bëre mbapat fuuf. Bu dee njëkk a bëre dóor maa ko njëkk a bëre dóor fuuf. Lépp lu muy def ci làmb maa ko njëkk a def. Voilà. Kon gisuma lu may moytu ci moom wala ma am lu may xof ci moom.
Ci bëre
Waaye doo ma bàyyi yow Fatima yi tamit. Alioune Seye ku ko xam-xam nga ne tamit bëre lañ ko xamee. Dóor yi léegi la ma dikkal rek muy nekk ay.
Famille Poutine.
Non, xam nga ay coup perdu la rek ndax loolu moom.
Poutine, famille Poutine.
Tombé la rek.
Yow est-ce que nga ne dóor yi moo tax ñu bari jëlatuñu?
Non, mais loolu ci la bokk. Mais non, arrêté naa ko. Moo tax ma ne combat bi dama cee bëgg a bëre ba Sénégal nangul ma ne si dafa mën a bëre.
Sa combat Quench.
Ndax Quench boo wax ñu ne dafa mën a bëre, dafa mën a bëre. Te barke alxuraanu karim bu ñu wëree dëgg la sax waruma waat ndax xam nga rek, mais bu ñu wëree nga xam lépp dëgg la.
Kon yow Combat bi su ma juumul tey bëgg nga mbapat ak Quench boo dewaat mbapat yi nga daan def.
Waaye man lan laay ragal ci jàppanteeg Quench wala may bëreeg moom? Tey ku fekk ñu naan la ay moytul mu jàpp la ak lii ak mu def la nangam, te man lan lañ ma war a wax man? Kon c'est pas l'appel may continuer di bëree.
Ni mu def la.
Damaa mën ci bii boor, mën ci bee boor. Barki Seydina xam ne damay boo ma songee damay bëree, su ma la songee damay bëree, damay bëree ci loxo, damay bëree ci tànk.
Gis ni mu def la.
Waaye gis naa ko, champion la, nangul naa ko baax. Comme ni ma koy faral di waxee rek, weexal sa nawle du tax nga ñuul. Mais wallaahi lazim Fatima, gars yi dàquñu ma po mi de. Su ma ko waxee nag dañuy yaakaar ne saabu day fóot boppam. Mais billaahi wallaahi du caméra yi nii, gars yi dàquñu ma po mi. Barki Serigne Fallou Mbacke, wallaahi lazim dàquñu ma bëre, dàquñu ma bëre, ëpp ñoo fit. Voilà, ëpp ñu ma doole te ëpp ñu ma sañ-sañ. Xam naa li jeexal làmb, xam naa li ibbi làmb.
Mais man xam nga jaaxal. Alioune Seye 2, combat bi jege gi mu jege le 28 avril moo Quench, est-ce que tamit Alioune Seye 2 la nga bëgg mën nga koo am balaa le 28 incha Allah?
Waaye yow Fatima, yow koo yëpp man nekk ci 2 mois la juste sax pare ay wala ay tuuti kii jours yooyu. Mais loolu du ci dara. Koo xam ne mu ngi ci saay su ne dañ naan Tabaski Màkka la rek, ren day bette, da ngay daas fanaanal rek nga xam ne waaw. Ba tax na ñu ngi ci woon, mais dara duñu bett ñun, dara duñu bett ci équipe bu ñu nekk la moo tax. Ndax saay su ne sañu ma yebu ma suma at suma supporter yoo xamante ni damay xëy fii di nelaw te du ma dem entraînement. Wallaahi la azim, sañu ma ko, sañu ma ko. Saay su may xëy su may dem di maintien sax dama koy def, voilà.
Lan moo tax nga choisir tey bëre ki nga xamante ni moom mooy Quench? Wax nga ko, nee nga da nga bëgg a bëre ak moom, xeex bi kon da nga ko bëgg a éviter. Te gis nañ Quench macha Allah, bu dee ci cadre bëre favori la. Est-ce que tey xeex bi da nga jàpp ne da nga bëgg a.
Ñiy joxe favori Quench pour bëre bi xamuñu lu ñu xew de.
Non, dama ne bu fekkee ci bëre moom ñëpp xam nañu bërekat la. Waaw, yow tamit bërekat nga macha Allah. Léegi yow lan moo tax nga bëgg a bëre ak moom? Da nga bëgg a wane sa talent bëre nga bëgg a wane.
Waaw, dama bëgg a wane sama talent bëre. Yàgg naa ko wane sax seen tey koo wax ne na Alioune Seye dafa mën a bëre. Loolu du man maa ko wax te nekkul loo xam ne duñ koy tricage, amul kenn ku may wër di la jox 10 000 lu mooy boo ma waxalee loolu.
Yaa dàq bëre.
Waaw, Balla Gaye maa ngi koy nuyu au passage, moom tamit xam nga sama frère la, maa ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, suñu borom defal ko ci ndam, ndam lu sedd guy ak Sa Thiès ak gars yi am combat ci géej waaye yëpp. Waaw, mi noonu. Kon dañ koy sotoo rek def ko doole mbooloo. Waaw, di nuyu au passage sama doom nday Lac de Guiers, Lac de Guiers 2, maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaanal suñu borom. Waaw, borom Paris la France mi ngi toj mondam foofu noonu.
Dafa daw loo koy.
Non, daw yàlla tere, kooku du koy daw, kooku gaynde la, jatoo la. Waaw, moom mooy loolu. Waaw, di léegi mu ñëwaat incha Allah, daa am lu muy lijjanti ji di ñëwaat.
Mais kon daal Alioune Seye 2 su ma juumul mën nañoo xaar Alioune Seye Quench ci combat bu neex bu dàq ci saison.
Combat bu neex, ndax tey Quench tey loolu la gëm moom. Day gëm ne tey combat bu neex lay bëre si. Man ni mu ko gëmee benn, man noonu laa gëmee 10. Moom du seral, man du ma seral. Dañuy ñëw bëre, dañuy xeex. Si kàttanu Yàlla ma daan ko jël bu set wécc, amul benn werante incha Allah.
Quench boy.
Waaye Quench boy, Quench Waaye doo ma dégg man guddi guddi Géejawaay, Pikine, Gunaas.
Guddi guddi bari.
Waaw, di nuyu waa Gunaas bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Bi passé da ngaa indi woon bu dëgër bàyyi nii woo ko lay def effet, ñu gis nag wax dëgg Yàlla ba nga ko indee gis ñu bari ñu ko jëlaat, xam nga di ko reprendre at. Est-ce que mën nañaa xaaraat comme que yow da ngay innover, da ngay créer sa combat Quench nga indi fi lu extraordinaire?
Waaw, ci kàttanu Yàlla, xam ñun moom ci événement la ñuy dox comme ni ñu ko waxee rek. Waaw, di nuyu sama tambour major yi au passage, mooy as. Waaw, ko nga xam ne lu ma fecc rek moom moo ko tëgg. Waaw, di créer lu loo xam ne daal mooy loolu. Kon ñu ngi waajal lu bees. Waaw, Alioune Seye bu bees tàq mooy ñëwaat ci kàttanu Yàlla. Bu dëgër bi dina ñëw nag, mais ak leneen. Waaw, ak leneen, waaw.
Bala ñuy tàggu tàggu bu du tàqali ko, Alioune Seye 2, gis nañ barki Dembo Ndiaye sa raq amaat na combat muy Ñaabu Ndaw bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Coow li bari, dégg nañ ci nag ay polémique yoo xamante ni que ni Ñaabu Ndaw waaw écurie Walo dañ ko seetaan, dañ ko boycotté ci côté entraînement ba muy demaat yeneen écurie di fa entraîner. Mais en tant que leader gis nañ tamit Baba Ndiaye def na sortie clash écurie Waalo ak ki nga xamante ne moom mooy Rone. Ñun ñu ne écurie Waalo dafa am ay problème yoo xamante ne ñu ko xamante daaw ñu ko gis. En tant que frère, en tant que papa écurie bi, loolu nan nga koy?
Waaw, dañuy nuyu Ñaabu Ndaw, di ko ñaan suñu borom may ko xolu muñ ci defet bi mu jógee, te defet yi yem fa. Lépp loo xamante ni lu mu bëggaat ci carrière am la, ci combat bi mu jëmee moom ak ama neex, suñu borom defal ko ci lu kawe njottam. Lépp loo xam ne ñàkkoon na ko ci combat bi rek, suñu borom may ko ci combat bi mu am jël bu set wicc bu amul benn werante. Waaw, comme ni ma koy waxee rek, Moom kenn jaralu ma di toog di wax lu naka su dul noonu. Mais écurie Walo amul benn problème. Écurie Walo amul benn problème. C'est que nag ni ngi wax rek, mer noonu borom la. Soo meree mën nga wax ba wax lu tojum réew, mën nga wax wax tamit wax lu defar réew. Ba tax ne képp koo xam ne wax na ci sunu njaboot lañ, dañ koy maîtriser, dañ koy accepter te xam ne sunu njaboot la. Ndax boo nekkee ci kër moom, ku nekk ak sa façon, ku nekk ak sa xam nga say jëf, mais du tee rek seex, c'est la famille, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kenn mënul xasante, kenn mënul dem kenn bàyyi moromam, te ñu mënta tàggalikoo, dañuy fexe ànd ànd bu rafet, te loolu lañu àndee. Wax dëgg Yàlla, koo ci ibbi xolam, moromam moo ci nekk. Kon dañ koy sant Yàlla rek, di ñaan xam nga Yàlla dolli ñu sutura, dolli ñu jàmm, benn problème amu fi. Waaw, làmb ji macha Allah mi ngi dox de. Waaw, par rapport ak année yi ci ginnaaw. Waaw, mais 2 ans yi moom macha Allah, combat yi mag yi ñu ngi taxaw, mbëri mag yi ñu ngi bëree, mbëri ndaw yi ñu ngi bëree. Kon nañ xam ne ñun làmb ñun ñoo ko moom, nañ ci gën a defaat ay jéego, sponsor yi ñëw, xam nga, dooleel promoteurs yi, ndax promoteurs yi li ñuy daj tamit métti na trop. Xam nga, ñëw dooleel leen, bu ko defee, ndax xam nga njëriñ yëpp Sénégal lay delluwaat. Ndax tey bu combat amee, ñi si bénéficié dañoo bari. Kon dina wax ne nañ na gars yi ñëw, nguur gi tamit gën a jàppale promoteurs yi. Waaw, gën a jàppale promoteurs yi.
Noo gisee fan yi coow làmb li? Zarko faru jar, noo gisee fan yi ni mu ruubee làmb
Waaw, non, Zarko ndaanaan la, wax dëgg Yàlla, phénomène day am quoi. Waaw, phénomène day am. Mais instant bi dafa ñëwaat ak ay kii, mais noonu la làmb moom, da ngay toll say guddi yoo xamante ni yaa yëngal. Moom ci niveau boobu la toll, c'est normal. Mais tamit am na si loo xamante ni tamit ku ko mën bañ koo def, ndax góor su ne góor nga, te góor kàddu la am. Loolu du ma ci sox sori, ndax xam nga Sénégal dafa méttee wax, boo waxee rek ñu ne non, c'est-à-dire fii la xari jaar ak kii. Mais il faut mu xoolaat tamit doxalee. Dëgg la, xew-xew dëgg la, mais il faut mu soppalikuwaat ni muy doxalee gars yi. Waaw, ndax tamit ay nawle lañ daal, ku ci nekk rek li nga nar a def, li nga wax na nga ko nar a def quoi. Dëgg la, wax def ko loolu sunu borom rek lay soob, mais li nga wax rek na nga ko nar a def. Waaw. Ba tax na buñ ko defee noonu rek, ku nekk nawlante seen biir rek, li nga wax sa kàddu nga tënk ak sa morom, nga respecté ko, sa morom respecté ko, damay jàpp ne problème du am quoi. Waaw.
Noo déggee polémique Balla Gaye Tapha Tine, que ni Balla Gaye amul benn chance ci Tapha Tine? Dégg nañ bay gi wax loolu, Bawol Bawol dégg nañ ñu ne Balla Gaye sax mënoo am rëpp ci Tapha Tine.
Loolu waxi far la rek, loolu waxi far la. Tey boo duggoon géejawaay gi doo dégg ku ne la Balla Gaye dañ koy daan. Tey ñoom Bawol Bawol yi, c'est normal ñu défendre seen mbër, supporter seen mbër ne moom mooy daan. Loolu tekkiwul ne Balla Gaye mënul daan Tapha Tine. Te Balla Gaye gaynde la, jàmbaar la, garmi la. Lamb ju mu jëlal loxoom, bu mu jëlal boppam ba nangu ci daj ay coono, lamb jooju bariwul lu mu koy ñàkk. Te lamb ji da koo jëlal boppam, gis nga ko génn na dem bàyyi fi famille, bàyyi fi ñëppam. Xam nga kon lamb ji jaaral na ko. Waaw, kon ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko ndam rek. Waaw.
Jàpp nga ne bu jógee INSEPS changement dina am, parce que ñoom ñi ngi dégg nañ sax ñi nga xam te ni tey ñooy pronostiqué, ñi ngi naan Balla dem donte dem na INSEPS, mais li mu perte mënu ko récupérer comme cadre doole.
Si, ni mu defoon ba am doole, su ko defaatee rek am doole. Ni mu defoon ba nekk ci top, su ko defaatee top, même bu 100% ñëwul, 80% dina ñëw. Te 80% boo ko amee, boo taxee ci làmb ji amul koo mënta daan. Waaw.
Noo gisee Tapha Tine bi?
Tapha Tine macha Allah mu ngi ci dynamique bu baax. Wax dëgg Yàlla, li mu manqué woon presque la am, mooy ñu ko taxawu jàppale ko, te bool gi yëpp génn nañ nekk ci ginnaawam. Xam nga kon moom manqué tul dara. Kon dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix rek. Moom tamit wax dëgg Yàlla ndaanaan la, champion la, marqué na empreinte am. Boo xoolee sortie mi mujj yëpp ay ndaanaan rek la daan. Ci gis nga façon yi mu leen di daanee. Kon ndaanaan la, dañ ko koy nangul bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ñoom ñëpp.
Noo gisee roi des arènes? Parce que duñ jeexal ak yow te laaj ñu le roi des arènes.
Waaw, roi des arènes, waaw, di am contentement ak mbégte rek, di wax ne moom ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Wax dëgg Yàlla muy noonu daal, moom daal muy noonu. Modou Lo daal champion la, ndaanaan la, te borom baax la, alaaj Duudu Lo. Waaw, non, ndaanaan la, ndaanaan la, macha Allah, macha Allah. Waaw, kontaan naa ci moom daal. Waaw, kontaan naa ci moom ni mu demee nii. Waaw, kontaan naa ci moom trop. Waaw.
Amaan mbégte, contentement pour ñu doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon Alioune Seye numéro 2 bu écurie Waalo. Alioune Seye, ñaari victoire nga.
Man moo xool, am naa presque ay 17 victoire, 18 ans su ma juumul, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Seyda, ah, l'enfant chéri de Guédiawaye, mu nekk koo xam te ni kon dama naan rek.
Dama fàtte nuyu sama ménagère Abdoulahat, waaw, ak Père Gaston.
Boo xoolee sama combat yi mujj yëpp, presque bu bii mujj rek la tëggul, mais sama lu ëpp ci sama carrière moo ko tëgg. Te ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, may ko wér. Waaw, ba mu delluwaat ci activité am. Di ñaanal doomam Makan tamit, suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Ndax père, wax dëgg Yàlla, moom soo génne woon sama carrière amaana wax mooy loolu. Mais maa ngi wallaahi la azim, sama combat yu bëri moom moo ko tëgg. Waaw, ba tëgg na fi, tëgg na ma fi gala, ma génn fa pee. Xam nga am na yeneen combat yu ma tëggal. Kon tamit loolu dañ ko koy sante bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko wér, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mooy Seyda borom le 28 avril, mu nekk combat boo xam te ne nag.
Di nuyu sama doom Mouna Sarr. Sama doom Mouna Sarr, moom laa yaayale combat bi. Sama papa Ngunda tamit maa ngi koy béggee, Ngunda Thiaw bu Bawol. Ngunda Thiaw moom laa bàyyi la combat bi. Combat bu mu am moom laa bàyyi la combat bi. Ngunda Thiaw, sama combat bu mu am moom ci bàyyi la bokk. Ndax kooku sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, moom mooy loolu. Kon di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Lim dafa metti, soo limee rek da ngay juum. Mais maa ngi sant ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi sant sa bopp ci Alioune Seye numéro 2 rek, maa lay woo ci combat bi, nga taxawu ma, jàppale ma, Yàlla defal ñu ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Fallou. Fatima, yow tamit di la bëgge. Waaw, di nuyu Yoro Dia, sama grand frère. Dëgg Yàlla ne taaw bëri bokkul, waaye daal moom mooy taaw. Waaw, ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm ak sutura. Di nuyu sama turandoo Koro Koro Koro. Waaw, di nuyu waa yëmb. Waaw, billaahi, déggoo mu ne ku ko dóor, ku ñu dóor dina aliyat bi, te noonu la demee nag. Waaw, maay turandoom, maay turandoom, te ci daa ko fayul ci kàttanu Yàlla.
Dëgg, ndax bëri woon nag.
Waaw, te boobu maa ko yóbbu woon, mais nag.
Jooy jooy yu metti.
Waaw, ronga ñuy fer na.
Say jooy jooy yu metti.
Waaw, mais noonu la, làmb la nag, làmb la, mais dañ koy sant Yàlla rek te xam ne noonu la waroon demee, incha
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, muy Seyda, papay xale yi, di ko jaajëfal, mu nekk nit koo xamante ni moom suñu nit la. Mais di wax rek kon Munaas, Munaas a ngoog, suñu xarit bi Munaas, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mook Alioune Seye 2, l'enfant chéri de Guédiawaye bu nekk écurie Waalo. Munaas, da ngay wax, mais ci nag di nuyu bu baax a baax ko ni ma ko waxee rek, ah, maître Ba, suma avocat, maa ngi koy ziar bu baax a baax, muy Idrissa Ba, nit ku baax koo xamante ne di la wax mention spéciale à toi. Mais nag di ziaraat bu wér a wér ki nga xamante ni moom mooy Eva Diatta depuis France, nekk koo xamante ni suma xarit la, xarit bu ma laqal boo xamante ni lu ma jot ne Eva, Eva borom valise cheveux yi ci man, ndax affaire bi GP bi mi ngi koy indi. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Yow aw ma sa fay, Yàlla bi am sa fay, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Sama xarit, suma lépp, jooyu ma dara ndax yow, barke Alxuraan, ndax lu ma bëgg rek nga validé ba pare di ko def avec amour. Ku ma la présenté nga defal ko teraanga, mais léegi moom naa présenté yi moom day jeex, ndax ku ma la présenté rek nga defal ko teraanga, te léegi damaa commencé six. Maa ngi lay ziaraat bu wér a wér a wér, Mounass.
Waaw, kii Moom laa kii.
Mounass, ci loo nekk? Yow yaa yow lañ tuddee combat bi.
moom laa Marraine combat bi.
Waaw, xoolal xoolal caméra bi.
Waaw, ak mën a
Mounass ak mën a saaf. Doo wax Alioune Seye 2 sa lan la? Ah.
Waxal.
Waxal, te sànq ba léegi mi ngi wax nice.
Kii ban Noonu rek.
Alioune Seye 2 sa lan la? Aïcha Paco, kontaan nañ ci yow.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Di wax à la prochaine, ah.
Waaw, incha Allah.
Jaajëf xarit, sa doom nday ah.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na